أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن مديحي.
Mbokk yi, bi mooy bindu 57 ci bind yi nga xam ne ci lañuy shara téere Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon ci baabu aadaabi qadaa'il xaaja, bunt bi nga xam ne mooy leeral lu aju ci teggi ni kuy dem wanag. Ñu tàmbalee tey ci xadis numéro 4, muy xadisu al-Mughira ibnu Shu'ba. Mu ne an al-Mughira ibnu Shu'bata radiyallahu anhu qaal: qaala liya annabiyu sallallahu alayhi wa sallama xudi al-idaawa fantalaqa xatta tawaara anni fa qada xaajatahu, muttafaqun alayh. Al-Mughira ibnu Shu'ba dafa wax ne qaala liya annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa wax ne xudil idaawata, jëlal ndab loolu nga xam ne ñi ngi koy defaree ci ay der, deri xar wala dara, nga xam ne dañ koy defar ba mu mën a def ndox, moom la ñu tuddee al idaawa. Firi woon nañ ko ci dars bi weesu, nga xam ne tey mooy tolloog suñu setale yii. Mu ne fantalaqa, yonent bi daal di départ, xatta tawaara anni, ba mu dem ba gisatuma ko, fa qada xaajatahu, mu daal di faj aajoom foofa. Muttafaqun alayhi. Xadis boobu Buxaari génne na ko ak al imam Muslim. Xadis bi lu tax al imam Ibnu Xajar indi ko ci bunt bi moo di ne def cee bëgg a tegtaloo ne ki nga xam ne day dem wanag daa bokk ci teggin yi ngay bañ a demee wanag foo xam ne nit ñi dañ lay séen. Kon bu dee ne ki nga xam ne dafay dem ci àll bi, na dem ba làqtu, moo xam ci taatu garab wala mu dem ba kenn gisatu ko, wala mu dem ba làqtoo ab miir wala dara. Waaye daal bul ko nekk di ko defee foo xam ne nit day taxaw fee di la gis, ndax loolu daa suturluwul. Bu dee ne nag ci biir wanag yi nekk ci kër yi, moom boo duggee ci biir wanag wa làqtu nga. Waaye nag nañ fexe ba wanag ya nañ koy tege na doon wanag yu suturluwu. Waaye wanag woo xam ne ku nekk ci biir kay romb da koy gis, wax dëgg Yàlla loolu suturluwul dara. Léeg-léeg nag nga dem ci kër goo xam ne da nga gis wanag wa na muy bindoo moom da dul suturluwu dara dara dara, ka ca nekk, ka nekk ci bitti da koy gis, wala boog wanag wa daal fa muy nekk da dul nekk place boo xam ne jaadu na ci wanag. Looloo tax yow muy tabax sa kër na nga bàyyi xel fan ngay teg wanag wa, nu mu gën a mën a suturluwoo rek mooy gën. Léegi nag ci jamono ji wanag yi Kër yi day xat xataay goo xam ne wanag yi fañ koy def sutura moom dafay xaw a manqué lool. Wanag goo xam ne ki fa nekk moom man nga ne daanaka lu mu fa nekk rek ñi nekk ci kër gi yëpp dañ koy yëg, ndax place bi mu placé wu moo dul baax. Léeg-léeg nag plan yi xat yi moo koy waral ak pàkk yi ni ñuy tuutee, waaye daal lu ci mën di am nit ki na ci def kem kàttanam ba wanag wi di suturlu, parce que foofa nag place suturu la, palaasu sutura la. Loo xam ne nag nit ki dafa dugg ngir suturlu, waaye jege ne nit ñi jege koo xam ne lu mu fa def nit ñëpp daat koy yëg, wax dëgg Yàlla loolu moom day xaawi sutura. Looloo tax kon kuy tabax sa kër nañ ci bàyyi xel. Ama wanag yi salle de bain yi nga xam ne maanaam wanag woo xam ne dafay sës ak néeg bi, woowu day dañuy wax ne bu dee ne wuñ man di defar ba muy set la, di fexe ba du am ay xet, nga xam ne dana dëkk dana dëppoog setuk nit, boobaa moom lu jaadu la, lu mën a nekk la, lu am solo lay doon sax. Waaye bu fekkee ne nag dañuy bàyyi ba muy taq, set ga daal day des, wala ñuy bàyyi ba muy ami xet ba pare noonu muy jege néeg yi noonu, loolu moom lu garaaw la ci wàllu wér gi yaram ak it nag ci wàllu yépp. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Dëgg la nag wanag yooyu lu mën a suturaal nit la, ndax ka ca nekk ca biir néegam wax dëgg Yàlla kenn mën na ko bañ a xamal dara. Te it nit dana yeewoo ci ay melokaan yoo xam ne mën a yeewu rek dugg sa wanag sangu ba set wala nga defaru ba pare door a génn, loolu day gën a suturlu lool nit ki yeewu mel neen lii di génn di romb nit ñi pour di dem ca wanag ya. Kon yooyu wanag dara nekku ci, lu mën a nekk la, waaye nag fu mu jaar ànd ak set gam war a àndal. Bu dee ne àndut ak loola rek day daal di mujj nekk indiwaat ay lor yu rëy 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 rëy. Kon loolu moo tax xadis boobu al imam Ibnu Hajar indi ko, mooy wane ne kon suturluwu dañ koy sopp lool ci kii dem wanag. Mu indi xadis bi ci topp muy xadis numéro 5, mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqu allaa'inayni alladi yataxalla fi tariqi nnaasi aw fi dhillihim, rawahu Muslim. Zaada Abu Daawuda an Mucaadin walmawaarid wa li Ahmada an Ibni Abbasin aw naqci maa'in wa fihima da'f. Wa axraja Tabaraniyu annahya an taxti al ashjaari almuthmira wa daffati nahri aljaari min xadis Ibni Umar bi sanadin daif. Xadis bi da koo indi ba pare daal di indi ay xadis yoo xam ne ay riwaayaat yoo xam ne daa am yum ciy dolli. Xadis bi nga xam ne moom la teg ci kaw nga xam ne mooy cosaan li, moom al imam Muslim moo ko génnee, mooy xadis kon bu wér a wér la, muy xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu. Abi Hurayra wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee na ittaqu, moytu leen, allainayni, ñaari mbir yi nga xam ne day waral ki koy def nit ñi di ko rëbb. Lii nag li mu wax ne laainayni moom riwaayatu Abi Daawud la, al imam Abu Daawud moo génne riwaaya boobu, waaye riwaayatu Muslim allaanayni moo ca nekk, ittaqu allaanayni. Waaye moom moo riwaaya bale ñoo bokk maanaa, li muy firi mooy ñaari mbir yoo xam ne ku koy def day waral nit ñi di la rëbb. Ba ci njëkk mu ne alladi yataxalla fi tariqi nnaas, alladi ki nga xam ne yataxalla dafay dem wanag fi tariqi nnaas ci yooni nit ñi, maanaam fekk place boo xam ne nit ñi dañ fay faral di jaar, nit ki da toog fa di fa faj aajoom. Aw fi zillihim, loolu mooy ñaareel bi, mooy fekk keru nit ñi, place boo xam ne dañ fay toog di fa kerlu, nit ki ñëw faj fa aajoom. Ker googa moo xam keru garab la, wala keru miir la, wala keroog lu man di doon, maanaam place boo xam ne daal nit ña dañ koy jublu ngir toog ca ker ga, yow nga ñëw faj fa aajo. Nee na loolu na ngeen ko moytu, ndax loolu day tax nit ñi di la móolu, di la rëbb. Xam nga ne mos nit ñi bu ñëwee Gis nit ki faj aajoom ci kaw yoon wi, ku fa romb rek ni kii de yal na ko Yàlla rëbb, laanahullah, wala nga daal di koy saaga, wala nga ŋàññi ko. Ndiki noonu seen ker yi ñuy toog, nga ñëw nit ka ñëw moom daat fay dem àll, ku ñëw rek ngir toog si, boo gisee loolu sa xol dana tàng ba nga daal di koy rëbb, wala nga saaga ko, wala nga ŋàññi ko. Kon xadis boobu mi ngi ci al imam Muslim. Léegi nag mu lay indil ay ndool leen ci xadis bi yoo xam ne dafa ñëw ci yeneeni xadis, waaye nag yim ci indi yépp benn da ci wérul. Moo tax moom ci boppam moom al imam Ibnu Xajar bu ko waxee ba pare danaan waaye nag wérul. Moo tax mu ne zaada Abu Daawud an Muaaz wal Mawaarid. Al imam Abu Daawud dafa dolli an Muaaz ci xadis bi nga xam ne mi ngi ko solo jële ko ci Muaaz. Xadis booba lum ca dolli mu ne wal mawaarid. Al mawaarid mooy place boo xam ne nit ñi dañ fay ñëw lu bari, moo xam lu leen fay indi nag, maanaam place boo xam ne ay nit daal dañ fay ñëw di fa dajee, loolu moom la ñuy tudde mawaarid. Masalan bojjukaay ba wala rootukaay ba, bépp place boo xam ne nit ñi tey jii bu dee tayet penc yi, penc ma ak yooyu yépp, nit ñi ñëw fa di fa ñëw di fa daje, nit ko moom dem di fa dem àll. Waaye riwaaya boobu nag wérul. Mu ne wali Ahmada an Ibn Abbas, al imam Ahmad génnee na jële ci Abdullah Ibn Abbas, mu dolli ci waat ne aw naqi ma in. Naqu ma mooy place boo xam ne am ndox moo fa nekk, ndox moo fay balle wala moo fay dajaloo, comme masalan déeg yéeg wala dex geeg wala géej gaag yu mel noonu, place yi nga xam ne daal am ndox dafa nekk, wala teen ba wala yu mel noonu, nit ki dem di fa dem àll. Mu ne wa fihi ma daaf, mooy ñaari riwaay yi yépp wérul. Wa axraja Tabaraani, al imam at-Tabaraani génnee an nahya an taxti al ashjaar al musmira. Al imam Tabaraani génnee xadis boo xam ne dafay aaye dem àll ci ron garab yoo xam ne yuy meññ la. Wa dafati nahril jaari, ak tefesu dex guy daw, nga ñëw ci wetu tefes gi wala ci wetu ndox mi ñëw di fa dem àll. Loolu mi ngi ko génnee min xadis Ibnu Omar, ci xadisu Abdullah Ibnu Omar. Kon xadis boobu mi ngi ci Tabaraani, waaye bi sanadin daif, ci sanad boo xam ne wérul. Kon ndolleen yi nga xam ne moo ñëw muy xadisu Muaz bi ak xadisu Abdullah Ibnu Abbas bi ak xadisu Abdullah Ibnu Omar, yiñ ci dolli yooyu yépp wérul. Bu Muaz dafa dolli place boo xam ne nit ñi dañ fay dajaloo, bu Abdullah Ibn Abbas dolli place boo xam ne am ndox moo fa dajaloo, bu Abdullah ibn Omar dolli dem àll ci ron ay garab yuy meññi wala ci ay tefes. Waaye nag même bu wérul, dëgg la yàqu xadis bi moo wérul, waaye yii yépp boo ko dee xool manees na koo tegtaloo ci xadis bu njëkk bi, muy xadisu Abi Hurayra bii, ndaxte dangay xool ban maanaa moo tax ñu araamal lee, ban maanaa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen ko moytu. Maanaa booba, maanaam illa jooju foo ko fekk rek moom it day ñëw. Diine ji bu la aayee dara, li tax mu aaye la ko, loola lu mu nekk rek aaye ga da koy daal di làmbaale. Kon lii ñu aaye fii ci yeneen xadis yi doonte wérul ci xadis bi, waaye aaye gi moom da koy làmbu ndax illa ja da caa nekk. Kon ci xadis bi nga xam ne moom la tàmbalee, muy xadis bi nga xam ne moo nekk Sahih Muslim, moom ñaar la fa tudd, mooy kii dem wanag ci yooni nit ñi ak ci seeni ker. Loolu boo ko dee xool, kon kii dem wanag ci yooni nit ñi day dugalaale kii dem wanag ci place boo xam ne nit ñi dañ fay dajee. Ndiki noonu kii dem wanag ci keri nit ñi, foofu yi nit ñi dañ fay dajee. Ker yooyee day dugalaale kerug garab guy meññ, parce que nit ñi dañ koy soxla. Ñaare yi dañuy ñëw di toog si ca ker ga, dañuy soxla ker gi, waaye dañuy soxla meññet mi.
Kay ñëw nag di fa dem àll, mi ngi leen di yàqal meññent mi, waaye mi ngi leen di yàqal it ker ga. Ndiki noonu tefes yeeg yooyu it da ciy dugg, ndax foofu yi nit ñi dañ fay ñëw di sangu si ci dex gi wala ci géej gi. Kay ñëw nag di fa def lu dem àll, kooku mi ngi leen ko yàqal. Ci loolu ngay yége ne kon képp koo xam ne yaa ngi yàqal nit ñi ay béréb yoo xam ne mën nañ faa jariñoo ci dem fa dem àll, kooku yaa ngi def li ñu aaye. Te it yaa ngi yóbbee sa bopp nit ñi di la rëbb, naan kii yàlla na ko Yàlla alak, wala yàlla na ko Yàlla dàq ci yërmandeem, wala ñu di la saaga. Te ñaan yooyu ñu lay ñaan nag lu mën a dal la, maanaam rëbb yooyu la nit ñi rëbb lu la mën a dal la. Kon daa bokk ci set gi nga xam ne lislaam moo koy digle, moo di ne nit ki du dem ci place yoo xam ne ay nit dañ koy jariñoo mu fay def loo xam ne da leen koy yàqal. Lii nag lu matale la, maanaam yëmul rek ci dem àll, waaye même tuur fa ndox ci lay doon, waaye ba ci sax di fa ñandooka tafleek ak yooyu yépp ci lay doon, ndax boo ko defee da nga leen ko yàqal. Tey da ngay gis nit koo xam ne day dox ci digg mbedd mi di tafli rek, xaax taf xaax taf, ñi nekk ci ginnaawam seexlu ko lool, mbaa sax duñ ko gis balaa di ciy jéggi. Léeg-léeg ngay dox mu jàgg nga jéggi ci ay ñand xiit wala ci ay taflit, xam nga ne loola wax dëgg Yàlla boo ko yëgee doo am lu la neex. Maanaam nit ak ni mu sete jékki-jékki dëgg ci ay ñand xiit, kooku keroog bisam dana naqari lool. Te lan moo ko yóbbee mooy nit koo xam ne dafa ñàkk a set, dafa ñàkk a topp lislaam. Kon nit ki dafay moytu mel noonu, di tafli ci ay place yoo xam ne nit ñi dañ fay jaar wala dañ fay toog wala nga di fa ñandu. Même bokk na ci yooyu sax dox di ñandu rek, ñandu yoo xam ne day ànd ak kàddu. Loolu noonu nit ki day fexe ba du demee noonu. Boo dee ñandu it nga tëj kàddu gi ba nga xam ne doo def loo xam ne nit ñi dañ la ciy seexlu. Kon lépp loo xam ne dafay indi nit ñi di la seexlu wala duñ bëgg a utiliser te place booba, yooyu yépp nit ki da ko war a moytu bu fekkee ne dafa topp diineem. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أو لا فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق.